Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit ñu seetaan, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, àtteb Karim Wade, Pape Mamadou Pouye ak Bibo Bourgi xëy teew di layool seen bopp. Lu ko waral, seeni avocat ñoom teewuñu ci ëttu àttekaay ba ca Ndakaaru. Ñaari bateau fas njiitu réew bu Sénégal fas yéene na ko daloo ëggen ak jàmboon président Macky Sall nekk ca diwaan bi ñu yàddoo fële ca Ziguinchor. Daañu fa dem fekki fa Boubacar Diassi ca yooyu jamono Poroxaan di màggal Soxna Jaara, moom Soxna Jaara yaayu Xaadimu Rasuul, ñu koy delloo njukkal jaarale ko ci ay ñaan, muy bés bu am solo ñu yàgg koo def fii ci Sénégal. Site yi nga xam ne dañu fay wër or ci diwaanu Kédougou ak Tambacounda daañu ko tijjiwaat. Ki ko xamle jëwriñ bi ñu dénk wàllum industrie Aly Ngouille Ndiaye, kaddu yi mi ngi ko yëkkati ba mu fa amalee ab tukkib nemmeeku lu jëm ci wàllum performance soxal wàllu koom ci bërëbu liggéeyukaay yi. Code du travail ba ci indi ay coppite tax mu dugal ñaari contrat yu yees ci mbir mi. Sunu gan Ibrahima Mbaye lay wuyoo, nekk njiital Association nationale directeur ressources humaines. Dinañ ci waxtaane ak moom ponk yi dossier bés bi. Mbokk yi, soxal wàllu wér-gu-yaram, tey ñu fas yéene waxtaane lu jëm ci tànk yi ak nanu koy toppatoo, pédicure wala leneen lu ci mën a am. Mbir la mu am solo bu fekkee ni itam askan wi léeg-léeg dañu koy fàtte. Ponk yi daan ci teg bu mujj li ci yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon, taaxirlu leen yaatal ko. Dal leen jàmm ci xibaar yi, rafetlooti seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, dañuy dem ci toitekaay ba fekki fa suñu naataango Adia Talla. Adia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatia.
Pape Mamadou Pouye ak Bibo Bourgi dafa mel ne ña leen di layool teewuñu, waaye ñoom ñu ngi ci toitekaay ba.
Waaw, ñi leen di layool teewuñu, wante ñoom ñoo ngi ci baar bi. Ki nga xamante ni mooy Mamadou Pouye moo nekkagum ci baar bi. Moom nag lu muy ñëw rek bi mu commencé jël kàddu bi ak léegi deful lu dul ki nga xamante ni mooy Karim Wade daf ko lavé bu baax. Nee na que ci mbirum liñ koy tuumaal yëpp amul dara loo xamante ni Karim Wade feeñ na ci wala moom mu feeñ ci wala Bibo Bourgi feeñ ci, ndaxte seetlu nañu bu njëkk bi amul benn mouvement boo xam ne jóge na ci kontam di dem ci compte Karim Wade wala jóge ci Karim Wade dem ci kontam, amul dara lu ci nit ñi gis. Commission rogatoire yi dem nañu, gisuñu ci benn mouvement boo xamante ne am na ci diggante compte yi. Nee na tamit avocat partie civile yi démb ci seeni bi ñuy jàll ci baar bi am na lu ñu doon wax ci enrichissement illicite, wante am na loo xamante ne tëb nañ ko, dafa nekk loo xamante ne loolu arrangé wu leen. Mu ñëwaat ci loolu nag, nee na enrichissement illicite dafa nekk infraction de conséquence, nekk tamit infraction connexe. Mu ñëwaat tamit ci réquisitoire bi nga xamante ni parquet bi joxe na ko. Nee na parquet bi li mu fi wax yëpp ci wàllu accusation dafa nekk mbir yoo xamante ni dañu wax lu leen neex rek, wante dara amu ci, ndaxte bu ñu sukkandikoo rek ci témoignage yi nga xamante ni indi nañ ko ci témoins yi fi jaar yëpp, dafa nekk ay témoins yoo xamante ni liñ fi wax dara amu ci. Donc daal moom amul dara lu ñu mën a jàpp ni Karim Wade def na ko wala ñoom ñi di co-accusé yi def nañ ko. Nee na tamit bu njëkk bi ci biir audience yi ñoom prévenu yi doon nañu laajte rek ana milliards yi ñu doon wax ci biir procès bi. Nee na waa parquet nag ak waa partie civile bi bu ñu woon ñu wax yi ci demee, wante ñoom bi ñu xoolee ba xool experts yi fi défilé yépp amul kenn koo xamante ni wax na fi wal milliard, wax na ku am na ku ci wax ni gis na milliard. Ñoo ngi doon wax ni que 694 milliards la pay la ci nu mu tudd si mooy poids financier entreprise yi ñuy tuumal. Ñu mujjantal gi ñu ne 467 milliards, wante ba léegi ji amul benn milliard bi ñu gis ci benn entreprise bi ñuy cité, muy AHS, muy ABS, muy Daport, muy Menzies Finance. Yooyu yëpp nee na lan moo ko waral rek léegi lu ñu mujj def mooy que arrêt de renvoi. Ci arrêt de renvoi yi tamit jet privé bi ñu waxoon ni que Karim Wade yor na ko, amul kenn ku ko firndeel fii, ba tax na ñu yóbbuwaat ko ci arrêt de renvoi. Wàllu depuis port tamit li ni mel la wax nante daal li mu mën a wax daal nee na que fii amul benn firnde boo xamante ni wax nañ ko fii ci biir cour bi loo xamante ne mën na leen dugal. Laata moom nag muy ñëw ci baar bi, kii di Bibo Bourgi moom it moo ñëw ci baar bi. Moom bi mu ñëwee ci baar bi nee na aide ak assistance, maanaam dimbali kii di Karim Wade ni mu enrichir bu ñu leen di tuumaal, nee na loolu dara amu ci, amul benn société am boo xam ne Karim Wade moom dugal na ci xaalisam. Dañu sukkandiku rek ci ay témoignages yi nga xamante ni du témoignage yu jaar yoon, mooy lu mel ni témoignage Patricia Lé Diop, nee na boobu témoignage amul.
Li nga xamante ni tamit mooy revue de note d'audience yi tamit, bi ñu ko xoolee amul dara loo xamante ni am na ci dëgg. Muy AHS, nee na AHS moom Bibo Bourgi, Mamadou Pouye ak Karim Abou Khalil Bourgi, ñoom ñi ñoo ci actionnaire bénéficiaires yi, te ñoom tamit ñooy actionnaires yi, ñooy tamit bénéficiaire économique yi. Léegi nag bi mu paree wax, bu mu paree jël kàddu gi ba pare, ñaan nañ njiitu cour bi nag mu jéem a wax na wax. Nee na bu fekkente ni day jël dogal, na jël dogal boo xamante ni droit lay doon, ci yoon la koy teg. Xam bu fekkente ni tamit ñoom am na lu ñu leen di tuumaal, nañ leen toppee. Bu fekkente ni nag amuñ lu ñu leen di tuumaal, nañ leen bàyyi ñu dem, ndaxte dëgg bi yàlla kesaa ko yor. Justice bi, justice yàlla moo gën justice yëpp. Bu fekkente ni amuñu justice fii tamit, dinañ amuñ justice ëllëg fu dul fii. Donc Faty Dieng, plaidoirie yi ñoo ngi wéy. Kii di Mamadou Pouye nag muy continuer di plaider fi mu jàkkaarloo ak fi nga xamante ni mooy cour bi ak ñi nga xamante ni ñooy assesseurs yi, Faty Dieng.
Diatala ñu koy sant di ko gërëm, moom moo ñuy toppal loolee yépp di àtteb Karim Wade ak ni mu ko waxee tey jii ña fa teew. Ñu wax ci leneen, beneen ponk bu nu junj ci xibaar yi: ñaari bato yu yees njiitu réew bu Sénégal fas yéene ko daloo ci diwaanu Ziguinchor, Aguène ak Jambon. Loolee nag tey jii ci suba moom président Macky Sall la fa yegg, ba tax na ñu tiit suñu ndaw Boubacar Diassi junjoon ñu ko ci suba. Boubacar Diassi, bu fekkee yaa ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Diassi, dafa mel ni nag dégg-dégg bi xawta neex. Lu ci mën a am, bu fekkee ne rapidement mën nga ñoo wax jamono ji ñuy àddoo, bu fekkee ne njiitu réew bu Sénégal yegsi na, bu yegsee itam ndax daloo na ñaari gaal yooyu lee. Mu mel ni ligne bi neexul, dinañu ci dellusiwaat ba tey. Mu mel ni Boubacar Diassi yaa ngi ci ligne bi.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg.
Boubacar, ñaari bato njiitu réew bu Sénégal fas yéene koo daloo ginnaaw bato yooyu lee, askanu Ziguinchor lan la ñuy xaaraat ci Macky Sall?
Waaw Fatou, wax nga dëgg, chef de l'État dafa naroon ñëw à 11 heures, mais am na avance de 5 minutes précise, parce que mu ngi yegg ci Ziguinchor 6 h 55, moom ak soxnaam kii di Marème Faye. Donc bi ñu ko dalalee ci aéroport bi, autorité yi Ziguinchor, ci la jëlee yoon bi wuti bateau port Ziguinchor. Donc fu mu nekk nii mu ngi port Ziguinchor. Comme ni nga ko waxee, bu mu yegsee, li mu njëkk def mooy dafa njëkk inauguré bateau bii bi nga xamante ne moom mooy Aguène, parce que xam nga am na Aguène ak Jambon. Ci Aguène la commencé. Bu mu daggee ruban bi, dugg ci biir di def di guidé, mu ngi génn ci ñëw dugaat ci bateau bi nga xamante ne moom mooy Jambon. Moom it dafa dagg ruban bi, dugg def visite bu gaaw a gaaw gaaw. Ci la jógee. Fu mu nekk nii léegi, instant bi may wax ak nii ak yow nii, mu ngi ci chambre froide bi complexe frigorifique bi nga xamante ne moom mooy terminal fruitier bi Ziguinchor. Kon Fatick, fu mu nekk nii, pour le moment Macky Sall mu ngi visité complexe frigorifique bi. Bu ci paree nag mu soog a jublu ci ay allocution.
Si ñu koy jaajëfal ni ngeen ko déggee, dafa nekk ci mbooloo moo tax dégg-dégg bi xaw a taq suuf. Ñu wax ci leneen, màggalu ko Poroxaan niñ ko waxee tey jii la ci alxamis ji fële ca bërëb bu sell ba. Tey jii nag ñuy màggal Soxna Jaara Buso, yaay Xaadimu Rasul, fondateur bu mouridisme, fàttaliku jëfam ju rafet waaye it jéem a roy ci moom. Ñu ne màggal la goo xam ne ñu ngi ko door ci atum 1951, ko njëkkaamal di ñeenteelu doomu Serigne Touba, Serigne Bassirou Mbacké. Ginnaaw ba mu fa jógee itam ay doomam di ko wéyal, ren ji ab xalifaam moo fa nekk muy Serigne Mountakha Bassirou. Mbir la moo xamante ne yi dinañ ci dellusiwaat ba tey ca yoonu Poroxaan boobu le ab accident moo fa am tey ji ci suba, ndaxte woto bu fa doon dem moom moo tase ak beneen ba kenn ñàkk ci bakkanam, am ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ñu wax lu jëm ci njàng ak njàngale ak kuréel gi di UDEN. Moom la mu rafetlu wut mooy doxalin bi nga xam ne am na ci diggante jàngalekat yi ak seeni kuréel ak jëwriñ ba ñu leen dénk. Li mu gis daal moom mooy ñàkk organisation bokk na ci lu waral lajj gi. Tax na sax ñuy sàkku ci xeetu mbootaay yu bëri yooyee ñu boole seen doole, ndax ci gis-gisam noone rek lañ mën a def ba am saafara ci jafe-jafe. Tey ci seen tase ak taskatu xibaar yi, ñaar ñu fu wuloon Télévision Futurs Médias, Jibi Diallo ànd ci ak Maymuna Njaay.
Syndicat bi lëkkale enseignants yi ak enseignantes yi fii ci Sénégal di ñaawlu bu baax njàng mi ak njàngale bi ni mu sooxee fan yi. Ñu ne nag lii day def lu dul yéexal seenum xeex.
2 at a ngi nii bougé wuñu, ndax dañu ni élèves yi lottoon nañu ci grève yu bari yi nga xam ne ñi ngi ko doon def, il était temps ñu arrêté. Mais nag ci suñu gis-gis, li ñu gis mooy gouvernement bi dafa profiter ci loolu, ndax li nit ñi tirer toujours ci enseignants yi pour def lu ko neex. Dañoo wax qualité de l'éducation, affaire qualité boobu yokk ci mbir mi nga xam ni question de carrière yooyu lu ñu soxal la aussi.
Cadre bu ci nekk la mu laaj dinañ ko def, puisque li ñu soxal ñun suñu option mooy jàngalekat yi dina défendre intérêt, dina défendre intérêt ndongo yi aussi, défendre intérêt école bi. Bépp cadre bu ñu nekk rek li mu laaj ci boobu wàll dinañ ko def.
UDEN nag li mu bëgg mooy syndicat yi ñu ci bari daal di boole seen doole ngir li ñu bëgg ñu mën koo am.
Qui représente qui pour bu ñuy négocier ña fa war a toog toog fa, ñu négocier de façon sereine. Sonn ñu ci xaalis bi feneen lañ koy def. Li ñuy chercher mooy di ñu faagaagal. Syndicat yi ñu gën a ragal mooy syndicat yi nga xam ne xam nañu fi ñu li ñu def, fi ñu jëm xam nañ ko. Dañ leen di ñooñantal ndànk loo xam ne sax nit du ko xam.
Beneen ponk buñ fa waxtaanee mooy nan lañuy mën a xoolaatee programme yi.
War nañu seetaat suñu programme, méngale ko ak jamono. Li ci gën a yokku gën ci fës rek léegi mooy éducation à la paix, moom war nañ ci góorgóorlu bu baax ndax crise yi bari nañ ci àddina si, loolu wax naa ko. Mais yeneen mbir yi aussi suñu kàllaama yi.
Waa UDEN nag kàddu yi ñu ngi ko yëkkati gannaaw ba ñuy waajal seen juróom-ñaareelu congrès, ñu ngi koy amal 9 fan jàpp 11 ci weeru avril bii di ñëw.
Ñu wax ci leneen ginnaaw ArcelorMittal Sénégal am na ñeneen ñu bëgg liggéey ak moom jëm ci lu soxal exploitation bu fer fële ca Falémé. Loolee nag di ay kàddu yi Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ, moom li mu xamle rek nee na lu toll ci 50 million ci ay tonnes fer ma nga foofee ca Falémé di nelaw. Dañu koy teewlu Aly Ngouille Ndiaye, ay kàddoom Modou Diop ak Fatimata Ba ñoo ko taataan.
Mine de fer yi moom ren siiw na lool, ñëpp xam nañ ko, muy Falémé. Fii ci Karakena am nañ fi lu ëpp 50 million wu tonnes yoo xam ne yi daanaka mi ngi ci dëkku Karakena bi. Loolu aussi day fer boo xam ne bii qualité bu baax la. Ensuite daanaka doo da ngay dox sax ci kawam, donc loolu dafa faciliter exploitation, maanaam boo ko yëkkatee toj ko rek mën nga ko jël, muy loo xam ne li boo ko demee ci yenn endroit yi danañ koy mën a jaay sur le champ. Mais pour le moment aussi di wax rek ne depuis bi nga xamee ne bii nangu nañ suñu mine yi ci Mittal, gouvernement Sénégal signé gul kenn ak kenn. Am nañ nag ñoo xam ne ñii bëgg nañu ñu signé ak ñoom, ñi ngi waxtaan, muy ñu nekk Chine wala ñu nekk Afrique du Sud wala Angleterre wala Australie. Ñoom ñëpp kenn ku nekk exprimé na désir bëgg naa mine de fer yi, mais jotaguñu waxtaan ba jubóo ci condition yoo xam ne mën nañ ko ci joxe kenn.
Ñu des ba tey ak Aly Ngouille Ndiaye, kaddu yooyee mu ngi ko yëkkati ca diwaanu Kédougou ak Tambacounda ba mun amal tukki nemmeeku. Xibaar ba mu fa joxe beneen mooy site yi nga xam ne dañu fay seete or waanaam wurus, tëjoon ko 6 weer bu yàgg ba léegi tëj dañ koy tijjiwaat ba noppi itam bu nu paree joxe ay carte numérisée jagleel ko doomu Sénégal yi. Doomu Sénégal ya fa nekk rafetlu li ni mel, terewul fàttewuñu jafe-jafe yi ñu doon dund 6 weer yi. Dañuy des ba tey ak suñu naataango Modou Diop ak Fatimata Ba, ñoom ñoo àndoon ak moom.
Kédougou digganteem ak Ndakaaru toll ci 704 kilomètre. Fii nag wutum or daanaka mooy liggéey bi ñëpp di def. Bërëb yooyu ñu tëjoon am na léegi 6 weer ndax coow lu rëy lu fa juddu woon, ñu ubbiwaat ko ak ay coppite yu bees, ay carte d'orpailleur numérisée yu ñu jagleel doomi Sénégal yi képp.
Ñi nga xam ne ñi dañuy yëngatu ci orpaillage fii ci région bi ak région Tamba, ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne danañ ubbiwaat, waaye ñi nga xam ne ñi ñoom la ñu may ñu yëngatu ci orpaillage bi dañ leen di jox carte pour soppi carte yi fi nekkoon déjà.
Lii nag doon loo xamante ne askan wi ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax ndax jafe-jafe yu tar yi ñu doon dund weer yi ñu génn.
Vraiment lu ñuy rafetlu la parce que dajoon nañ coono yoo xam ne si biir 6 mois yi vraiment mënuñ ko nettali kenn quoi. Nu xëy benn jour rek ne la dañuy arrêté sa liggéey.
Il faut que je fais la glace.
Damay jaay glace ci jura yi ngir mën a jàppale sama njaboot bu baax a baax ndax dama am ay jafe-jafe ak tëjub jura yi.
Si le Dioura est ouvert, on remercie le gouvernement.
Bu weesoo juuraay yi nga xamante ne ubbiwaat nañ ko, nguur gi bëgg dimbali ñi dëkkee ci Kédougou ndax or bu bari biñ fi gis at wu nekk tax na ba nguuru Sénégal jagleel leen 2 milliards ci suñuy koppar.
Mu ne jël leen 500 millions ngeen dugal ko ci plateau technique gu plateau médical région bi. Ñu war a jël aussi 500 millions pour def électrification rurale par voie solaire ci village yi. Mu ne ñu yëkkati 300 millions def ko Deux brigades de gendarmerie équipé leen également.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu industrie ak mine di Aly Ngouille Ndiaye ñëwoon fi nag ab tournée, daje kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk fi ci Kédougou waaye itam ci Tambacounda, ñu waxtaanee orpaillage bi. Mu indaale leen itam ndimbal bu takku, lu ëpp 100 tonu ceeb, ñu daal di koy sédd askan wi.
Fatimata Ba, ñu lay sant di la gërëm. Beneen ponk ñu waxoon leen ko ci njalbeenu xibaar yi, sunu gan Ibrahima Mbaye lay wuyoo. Sëñ bi Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Gërëm di la sant ci invitation bi.
Mu ngoog, moom mooy jiite association nationale bi lëkkale directeur ressources humaines yi. Ci kanam daañu faram-fàcce waxtaan wi. Laata loolee ñu tegtal leen élément bu soxal lu ni mel, soxal wàllum koom, gën koo jëmmal ci bërëbu liggéeyukaay yi. Lu mën a nekk la, waaye faaw ñu defee jéego ba tax na code du travail ñu dugal ca ñaari xeeti contrat. Contrat yooyu le ne ñu mën naa tax ba liggéey bi gën a baax, itam baax ci ki kiy liggéey, waaye itam baax ci entreprise bi mu bootu. Dañ ci ànd ak Fatou Kiné Dem, Mohamed Dieng.
Contrat de travail, contrat d'apprentissage yi, ñaari contrat ñu doxañ ko léegi ci code du travail. Mu nekk loo xamante ni mën naa jural njariñ ndaw ñuy wut xëy, waaye tamit dooleel entreprise yi.
Xam-xam bi nga xam ni moom ngay jot école, yenn saay du doy ak li nga xam ni moom ngay soxla soo ñëwee ci entreprise bi, wala yenn saay sax di nga jàng lenn, ñëw ci benn entreprise, par rapport ak spécificité wam leneen ngay def. Donc di nga soxla toujours ci biir entreprise bi keneen ku la formé waat ci benn période boo xam ni mën na tuuti, mën na xaw a bare.
Contrat yi nag, bu ñu ko jëmmalee, ndax du indi gàllankoor ci contrat yi nga xamante ni nekk na fi ba noppi, muy contrat à durée déterminée wala à durée indéterminée?
CDI bi dafa signé contrat à durée indéterminée avec employeur am. La notion d'apprentissage bi nga xam ne moo bees, suñ ko defee dafay gën a améliorer li fi nekkoon.
Ak lum ci mën a doon, njiit yi jàpp ni dañ ko war a jaarale ci yoon, su ko defee réeroo bañ a am.
Ñi nga xam ni ñoom ñooy yore inspection yi, di dem ci entreprise yi, di xool naka la ñuy defee, naka la ñuy toppatoowee salariés yi, est-ce que ñooñu seen bopp aujourd'hui may nañ leen, maanaam jox nañ leen pouvoir ak moyens yi nga xam ni dina leen permettre après ñu def contrôle boobu? Parce que loolu moo ci fondamental.
Léeg-léeg këru liggéeykaay yi di yanu loo xamante ni duñu ko àttan ba mu leen di indil ay gàllankoor ci wàllu koom.
Su fekkee ne koom-koom bi demeewul li nga xam noonu la waroon demee, entreprise bi aussi mënu cee génn, du mën a tëb rek aussi yokki charge am, parce que aussi entreprise du mu doxee nan la, da ngay am sa chiffre d'affaires, nga génne sa charge, la ca des soo fayee impôt ba pare nga jéem a seet ak ñi nga ko bokkal nan nga koy séddoo.
Lu ñeel nag ñaari contrat yi, nguurug Sénégal sax dogu na ci gunge entreprise yi bu baax a baax. Loolee nag jaare ko ci li ñu duppee cadre des conventions.
Fatou Kiné Deme, ñu lay sant di la gërëm. Ibrahima Mbaye, tey nag ñu doon màggal seen 40eelu anniversaire bu seen kuréel googile, wax ci ay ponk yu am solo, ponk yu soxal ndaw yi, soxal bërëbu liggéeyukaay yi, mu ñaari xeetu contrat yooyu lee, benn bi ñu naan ko d'apprentissage, beneen bi ñu naan ko contrat de stage. Ndax mën ngaa ñëwaat ci ñaari solos contrat yooyu lee, benn bu nekk lan la mën a jëriñ bërëbu liggéeyukaay bi ak ndaw bi?
Maa ngi lay gërëm Fatou ci invitation bi. Kon mu koy wax léegi, ANDCP suñu association bi la, dafa am 40 at, moo tax ñu def ko prétexte pour célébrer anniversaire am. Ñu nag nekk fii ci benn hôtel, ndaje fi ñun ñi nga xam ne ñooy directeur des ressources humaines yi pour féete ko. Ci loolu nag ñu jël benn thème boo xam dañ ko tuddee insertion professionnelle des jeunes. Ñu xool ndaw yi naka lañ leen mën a dugalee ci entreprise yi pour ñu am liggéey. Pour nga am liggéey nag, il faut nga am contrat. Li ñuy war a leeral rek mooy ku dugg ci entreprise rek am nga contrat.
Ku ci dugg rek.
Ku dugg rek am nga contrat.
Am nga contrat.
Bu ñu la deful contrat bind ko, mooy am nga contrat à durée indéterminée. Bu ñu ko bindee nag, bind bi mooy ndax comme contrat à durée déterminée la, dafa war a am àpp pour ñu xam kañ la commencé ak kañ la yem. Bu dee nag binduñ ko, mooy sa contrat amul àpp, am nga contrat à durée indéterminée. Loolu nag baax na ñu koy expliquer travailleurs yi ñu xam loolu.
D'accord, léegi lu jëm ci contrat d'apprentissage bi ñu doon wax, kon moom moo soxal ponk yooyu la aussi.
Voilà, moo soxal pompe contrat d'apprentissage. Boo ko gisee, ñun ci suñu dëkk yi dañuy jël ay nit, suñu jarbaat la, dugal ko ci benn atelier menuisier, dugal ko ci benn atelier mécanicien. Defaluñ ko dara, formaliser wuñu dara. Mais nag dañu bëggoon loolu ñu jël ko, officialiser ko, formaliser ko. Bu ko defee képp koo xam ne jëlati nga sa rakk, sa jarbaat wala di ko dugal ci fenn fooy liggéeyee, nga mën fa benn contrat d'apprentissage boo xam ne dina xam ne kat bu ëllëgee moom mu demee fenn war faa wut liggéey.
Mu xam ne kat lii la doon def te mandat nañ ko ci kayit. App bii la fa def, lii la fa liggéey. Pour ñooñu bu ñu ko mënee jël, ñu am ci lu ñuy sukkandiku.
Lu jëm ci wàllu stage itam ngeen wax ponk bu am solo, ndax li ñu te nemmeeku mooy Sénégal ñu bëri stage yi dañ koy wéyal rek. Ngeen yéen tamit ngeen dugal contrat de stage. Contrat de stage itam, ndaw bi may seetaan bu ko déggee war na koo jaaxal. Contrat de stage moom it nan lay demee?
Xam nga li ñuy wax tubaab naan galvaudé. Stage dañ ko galvaudé Sénégal. Stage, pour ma leeral ko, mooy koo xam ne da nga nekk ci école di jàng. Maanaam su ma ko mënee jox exemple, ku nekk CESTI di nekk première, deuxième année, nga ni kat man théorie rek lañ may jàngal, naa dem TFM def fa stage.
Pratique.
Muy pratique. Li ma doon jàng kat ñu bindal ma ko rek ci ay kii, naa dem xool naka la dem ci entreprise. Bu ma paree ci loolu nag, ma delluwaat école, def continuer waat sama théorie. Bu ma génnee nag ba am diplôme, mënatuma wut stage. Bu boobaa liggéey laay wut. Ah, fii nag da ngay gis nit ko am diplôme ba pare di wut stage. Boo xasee am diplôme, wutatuloo stage, liggéey ngay wut. Ah, xëy na nag liggéey dafa jafe.
Waaw.
Moo tax nit ñi dañ koy def bunt pour ne kan naa dugg ci entreprise bi wut fa stage. Bu ko defee, bu ñu demee ba gis ne man mii kat xarañ naa, li ñu may jox mën naa koo def, bu ko defee dana ma jox liggéey, ma am contrat à durée déterminée ou indéterminée.
Ah, Ibrahima, doguma la si seen ku lël bi nga xamante ni door ngeen ko tey ji ci Ndakaaru, ndax waxtaani ngeen lu ni mel, ndax ku nekk xam na ne ku ñëw ci bërëbu liggéeyukaay yi, yéen dinañ tase ak yéen di waxtaan ak yéen, ndax instant yi yéen a ngi xool par exemple ñi nga xam ne am nañ diplôme, bu ñu ñëwatee ci entreprise war nañoo war a xam ne ñoom utatuñu stage mais liggéey la ñuy wut. Ndax fonk yooyu yéen a ngi ci.
Waaw, loolu liggéey boobu lu ñu war a def la. Mais balaa loolu, il faut ma xaw a expliquer leen. Li xaw a jafeel Sénégal léegi mooy sortant des écoles yi dañoo bëri.
Ponk boobu dinañ fa ñëw incha allah ci kanam. Léegi bu la neexee itam nga développé ko, waaye point bi ñu la wax lu am solo la.
Waaw, lu ma bëggoon expliquer mooy pour nit ñi ni ñuy duggee ci entreprise yi. Xam nga léegi dama naan sax am stage jafe na, waxantuma la ak liggéey. Li jafe sax muy am na ñoo xam ne mosuñoo toog ak nit mu déglu leen wala ñu jox ko CV am. Dañuy jàng rek di wër, bu ñëwee ba ci entreprise, ci bunt bi rek la ñuy yem. Ñu ne leen kat benn vigile lañ leen di jox rek, tegal nga wàññeeku. Ñu nag loolu la ñu bëgg a xeex. Pour que ñi nga xam ne ñu ngi jàng, au moins ñu may leen chance, ñu mën a directeur des ressources humaines yi mën leen a recevoir ci seen bureau, expliquer leen bu dee nag ni ñuy defee CV bi noonu la, baax na wala baaxul. Ñu wax leen nu ñu koy bindee, naka la ñuy wuti liggéey. Boo toogee bañ lay defal, bu ñu war laa recruter, nan nga wax la waxee, nan nga war a expliquer. Bu ko defee nga mën a dugg ci entreprise bi, nga bañ a am benn jafe-jafe.
Aha, code du travail ni ñu ko waxee du indi lu bees ba tey, ñaari contrat yooyu faaw ñu wax ci, ndaxte public bi ay ndaw yu bëri dañ cee bokk itam. Li ma bëggoon rek sëñ Mbaye itam nga wax ko mooy li nga xam ne contrat yooyu mën na koo jural entreprise bi ne ciy avancé.
Waaw, entreprise yi nag il faut ñuy jël. Te bu ñuy jël tamit il faut ñu def leen ay contrat. Dañoo gis ba nam loo xam ne sax waxuñu ko. Mooy société d'intérim yi. Dañoo xam dañoo gis lu bëri. Da ngay war a jël kenn, au lieu nga dem defal ko contrat, nga dem benn gis benn société boo xam ne kat moom dafay jël ay nit dajale leen.
Absolument.
Bu ko defee ñu jël di ay nit, léeg-léeg sax da nga gis ci entreprise ñu jël ay nit def leen fa stage. Ba stage bi demee ba nga xam ne xaw nañoo mokkal, ñu jël leen yóbbu leen société d'intérim bi, ñu delloowaat leen foofu.
Di leen delloowaat.
Mu mel ne su bu ko defee bu ñu eggee ci entreprise nga xam ne dañuy daal di opérationnel. Loolu lu koy favoriser mooy dañu bëgg a jëlee tut te pour nag nit ñi, te nag entreprise il faut muy jël ay ndaw di liggéey. Leen li ko gën a rawati man xanaa aussi dinaa ko ci yokk. Mooy dañoo gis société yu bëri dañuy retraité, ñu téye leen fa.
Lan moo tax ñu ragal, dañuy ragal a bàyyi leen, ñoo ëpp expérience ndaw yi, lan moo tax?
Parce que duñu.
Wala dañuy bañ a signer ay contrat. Foofu sax day tax ma dugalaale beneen ponk. Bu fekkee ne contrat yi ñu ngi koy indi, maanaam apprentissage ak stage, ndax du gën a indi précarité, du ñu dem ba du ñu gisati maanaam loolu ñu naan CDI?
Waaw, dañ dem ba duñ ko gis parce que nit ñi dañuy ragal a jël. Parce que boo amee contrat durée déterminée, dañ ne mënul weesu 2 at. Dañuy obligé bu 2 at yi passé rek ñu libéré leen, bàyyi leen ñu dem. Alors que bu doon permettre nañ contrat durée déterminée ñu xaw a yokk àpp bi, dina am ñoo xam ne kat bu ñu leen waree liberté am na noonu njëriñ ci entreprise bi, ñu bàyyi leen ñu continuer liggéey. Mais comme 2 at bu matee, benn fan bu ci tegee day nekk CDI, moo tax ñu obligé di leen arrêté. Maa ngi doon wax léegi ci affaire retraite bi. Retraite bi, c'est parce que suñu entreprise dañu dul préparer relève. Mooy koo xam ne yàgg na ci entreprise bi, am na mémoire ci entreprise bi, duñ ko mën a bàyyee noonu. Bu ko defee préparé wuñ kenn koo xam ne kat teg nañ ko ci wetam pour que moom kat bu demee ba nga xam ne nag 60 at matam na, mu mën a xajal keneen mu ñëw. Moo tax dañuy ragal kooku bu demee mu am loo xam ne Trou boo xam ne dina ko mën a bàyyi ba keneen kiy ñëw du ko mën a combler. Loolu mooy tax ñu ci entreprise yu bëri boo gisee dañuy obligé bu su seen 60 at matee, au lieu ñu bàyyi leen ñu dem, ñu obligé teg leen fa, mënatuñu am contrat parce que prestataire de service la ñu di mujj def. Bu ko defee mu mel ni entreprise employé wu leen, mais am na loo xam ne danañ leen ko jox parce que téye nañ leen fa te àpp bi weesu na.
Mu ngoog, ñu wax itam ci leneen lu jëm ci wàllum emploi ak insertion professionnelle. Tey ngeen taamu ko ni kib thème. Contribution boobu ngeen di wax naan GRH yi da ngeen ko ci bëgg a apporter, contribution boobu soo ko doon xayma lan lay doon?
Waaw, contribution bi mooy lan? Mooy len lu njëkk def mooy aussi technique de rédaction de CV. Ñu wan xale yi naka la ñuy bind CV. CV mooy kayit boo xam ne day retracer fi nga jaar, sa cursus primaire, secondaire, et cetera, pour xam ne kat man mii lii laa jàng, fii laa commencé ba fii laa egg. Ni ñu koy bindee, parce que du n'importe quoi la ñu koy bindee. Bu ñu defee loolu ba pare, ñu wan leen kat bu ngeen war a dem ci entreprise, nan ngeen war a solo, nan ngeen war a comporter woo.
C'est important.
Loolu important te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Boo demee ba toog, buñ la laajee naka ngay tontoo ak lan ngay wax, parce que da nga ci gis ñoo xam ne bu ñu demee ba toog, même bu ñu jàngee sax, dafa am benn stress boo xam ne daf leen di animer ba liñ bëgg a wax sax duñu ko wax. Loolu lépp nag, entre autres, moom la ñu bëgg a xool nu ñu ciy tàggate xale yi pour que mu gën a yomb ci ñoom pour ñu mën dugg ci entreprise yi.
Mu nga ponk yi am na solo. Ibrahima Mbaye, may fàttali ne yow yaa jiite Association nationale directeur ressources humaines fii ci Sénégal. Ma lay jaajëfal ci wuy si gi. Ponk bi am na solo, rawatina mbindum CV yeeg colu gi bu fekkee ne dañuy dem di defi loolu ñu naan entretien. Ginnaaw gan gi, ñu yegg si ci beneen ponk boo xamante ne si itam dafa soxal tàggat yaram, ginnaaw bàkku bi lay doon. Basket la ñuy doore suñu tàggat yaram ak afro basket jëm ci sunu gaynde yu góor yi. Ñoom nag ñëw na, àgg nañu fële ca Bamako. Gone yi Cheikh Sarr yi nag ña nga ca capitale bu Mali. Li ko soxal nag mooy match aller bi nga xamante ni si dafa yitteel éliminatoire bu afro basket 2015. Seen naataango yu Mali la ñuy taseel niki aser ji ca diwaanu Bamako lay doon. Ginnaaw basket, ñu wax ci football. Ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie ak AS Pikine, ndam demul ndam dikkul, kenn ku ne benn bal nga dugal, muy ndaje moo xamante ne dañ ko doon xaar mu soxal juróom-ñeenteelu bëccëg bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy tàggat ñaari club yooyu lee, kenn ku ne wax nga sa mbëbët, wax nga it li nga xalaat ci jongante bi. Ñettaataan seeni kàddu, Pape Fara Ñing la ànd ci ak Younous Diatta ci caméra bi.
Match nul nag ci diggante Ñaari Tali ak AS Pikine. Ñii di bleu rouge yi nag, ñi nga xam ne ñoo nekk Pikine, waaye dañoo ñëw foqati benn point ci seen biir dëkk. Première période bi nag taxu ko woon daal di neex loolu, te ñi nga xam ne nag ñoo nekk ndaw Lamine Dieng ñoo njëkk a lakk caax yi laataa ñuy mi-temps. Kii di Abdoulaye Ba moo dugal bii bi. Bi ñu dellu see nag, ñi nga xam ne ñoo nekk Pikine waaye ñetti simili rek lañ ci teg ñu daal di égaliser. Kii di Thierno Niang moo dugal bii bi ci ab penalty. Alsane Dia jàpp ne bile match nul lu jaar yoon la.
Match la ba nga xam ne bii finalement match nul la bu ñu mën a wax ni mën nañu wax ni équitable na, parce que ñoom profité nañu ci ngelawu première période bi, acculé ñu. Ñun tamit nekkoon nañu bien en place. Xëy na peut-être am na erreur nag, erreur xale noonu laa ko mën a wooyee. Bon, c'est un jeune débutant aussi, ñu ngi ko koy bal, même bu dee def na match bu baax après. Mais ñun tamit profité nañu ci deuxième période bi nga xam ne bi ñun ñoo ko moom, mu nekk suñu moment fort, ñu profité ci ngelaw li aussi, acculé leen, revenir au score, te yaakaar naa ni mën nañ ci profiter pour def la différence.
Lamine Dieng ne moom équipe am moo ñàkk ñaari poñ, li ko waral mooy jouram yi li ñuy raté daa bëri lool.
Jéem nañu daal ba fexe ba am nañu loo xam ni waroon nañ ko mën dugal daal, du ñaar, du ñett, du ñeent, ah, mais nag da ngay jàpp ni xëy na ñàkk jub tànk daal moo tax dugaluñu. Jeexal bi surtout ci centre yi léeg-léeg mu manqué daal, ndax yooyu yëpp da ngay yegg, da ngay tànn sa bu la neex rek jox ko.
Match nul bi nag diggante Ñaari Tali ak AS Pikine di defar nag mbiru USO ak AS Douane, ndax ñoom ñooy woy ba léegi di des ci bopp championnat bi.
Pape Fara ñi ngi ñu lay sant di la gërëm. Jeexale lu soxal wàllum tàggat yaram ci diwaanu Europe ak jongante yi ñuy xaar Liverpool ak Besiktas di équipe bu Demba Ba tey ji bu 20h jotee lay doon. Ñu wax itam ci résultat bu Ligue des champions ba tey, huitième de finale. Démb nag Real moom daal ne ñu jege na quart de finale yi, ndax daf fële ca Allemagne dafa door Schalke 04 2 bal ci dara. Ca beneen jongante ba FC Bâle bu Suisse moom digganteem ak Porto bu Portugal, ndam demul ndam dikkul, kenn ku ne benn poñ nga dugal. Nes tuut ñu yegg si ci dossier bi. Alxamis june wérgu yaram moom moo aye ñu wax ci tànk yi ak cet gamu laaj lu bëri ci askan wi. Léeg-léeg dañu koy fàtte, moo ne lu am solo la, waaye def ndànk ca nanu koy defeek anam ya. Ngoone Ngom lañ ci àndal ak Jibi Jàllo ñooñu defal gëstu bi aju ci wàllu wérgu yaram niki tey ji ci alxamis ji.
Ndaw coono ak metit ci suñuy tànk, suñu poids bi yépp ñu yanu ko, ñenn ñi di aju ci ay talon yu gudd gudd, ñenn ñi seeni dàll xat lool, ñi ci des seeni tànk ëpp. Yenn saay metit dëgg lañuy teg yi tànk.
Tànk bu fekkee da ngay dox, lépp li nga xam ne yaram la moom ci boppam tam tànk moo koy supporter, moo koy yenu. Mais aussi dañuy sol ay dàll, dañuy sol ay kawas, te loolu aussi bu accumulé woo day nekk li ñuy wax lu toxique.
Dafa obligatoire ñu ñëw di defar tànk, di ko nettoyer, defar talon yi, defar wee bi, defar tànk bi ba nga xam ne nit ki dina ko permettre mu mun a bañ a am ay problème yi ñuy tuddee corps.
Ku ci ne nag ak sa pexe ngir féexal ko.
Xam nga bu fekkee da ngaa dawal ba ngoon jot nga ñëw toog noonu rek baaxul. Fokk boo wàccee war ngaa dox ay 100 mètres ba sa tànk tàlli, boo ñëwee nga sangu frotté tëdd.
Jéem a bës sànq yi, jéem a defaru.
Bu fekkee du madame moo fa jaar, néew na kon ci askan wi ñuy seetu professionnel yi. Moonte loolee lu war la ndax dafa laaj matériel yu wóor ak technique bu wér.
Pédicure dafa am façon buñ ko war a defee, dafa am ay normes yoo xam ne da nga koy respecté. Xool tànk nit ki, dagg weey, dagg bu normal, defal dugal tànk bi ci eau tiède, defal ko ci produit boo xam ne dina ko nettoyer, nooyal peau yi balaa ngay mun a travailler. Utiliser tam matériel boo xam ne daf ci adapté, nga utiliser tamit produit yu baax.
Ca loole lépp, lii di maase tànk lu askan wi sopp la lool, njariñam di lu kenn laam-laameetul.
Ne tànk boo ko jëlee nga taxawal ko, boo xoolee zone yi fa nekk yépp, zone bu ci nekk am na fu mu correspondre ci corps bi. Donc loolu mooy wane ni massage tànk am na njariñ su fekkee ni xam nga la nga xam ni moom moo la taxam mu jóg.
Moonte du ci ñépp lañu ko diglee.
Bu nit amee yenn traumatisme yi, mieux vaut nga bañ a maase. Ñaareel bi aussi am na ay feebar yoo xam ne lu mel ni cardiaque, ñi nga xam ne aussi am nañu ay genre diabète. Diabète ku nekk xam na ni bu dee am na zone yoo xam ni boo ko maasee ci tànk bi dafay refléter ci pancréas bi.
Ngir wàññi seen metit, benn kon ci technique yaa ngi nii.
Yow mën nga toog nga samp sa tànk, mën nga commencer jël loo xam ni parce que massage li muy commencer d'abord genre effleurage lay doon, c'est-à-dire nga stimuler nerf yi pour yee leen. Boo ko defee ba pare mën nga commencer masser. Massage bi nag da ngay commencer ci tànk yi ba jëm ci kaw, c'est-à-dire ji ko ci orteil yi. Boo paree boo defee ay mouvement roulement massé ba nga xam ni kii bi li nga diwoon yëpp dugg na, nga doog a gën a appuyer ci profondeur beeg yooyu. Boo paree mën nga étirer li ñuy wax orteil yi.
Ñu digle it bu ngeen wàccee liggéey doxantu tuuti tànku neen ci seen kër, gis nañu ni bokk na ci lu mën a yokk seen peex.
Ngoone Ngom, ginnaaw tàggat yaram li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Kuy tàggee ku deewul coono ba nga cay daj ci Cheikh Alassane Sène ak Joni Ba ñoo ngay daj coono bu ko ëpp la leen dugal ba ñu dugg ne ba fay. Observateur xëy na ci bil journal bi ginnaaw manifester yi fi woon ci réewum France, ay njiit réew demoon fa doon jàppal tànk Charlie Hebdo, njiit réewum Sénégal bokkoon ci, am ñu ko doon ñaawloo ko jébaane. Yërekaay bi dañu ceeñe ko doon ñaawloo ko jébaane, ku ci nekk ak nanga ko wane, waaye Cheikh Alassane Sène ak Joni Ba dañu cee wane ak xolli gunóor, moo tax la mu leen jural mooy ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ca kaso ba. Ne ba loolu xewee dañu yónnee président de la République ab message ca téléphone am. Message ba lañ ko ca bindal moo di: salaam nooni l'islam bi, mbirum Charlie Hebdo gi def ngeen ci njuumte gu rëy, lu ngeen gis xam leen ne yéen a ko sooke, ñun ñooy ñiy fayu l'islam.
Ñoo ngi bokk ci Al-Qaïda, toll nañu ci 19, ñoo ngi ci Ndakaaru, duñu leen bàyyi fu ngeen dem xam leen ne ñoo nga fa, danañ leen topp di topp seenu njaboot. Message boobee la gaa yi jël yónnee ko président, noppi ci yónnee ko Abdoulaye Daouda Diallo ministre intérieur, noppi ci yónnee ko Anna Sémou Faye ma jiite police bi. Gaa yi di ci topp di ci enquête ngir xam message boobee ana kan moo ko bind. Ca la ñu toppee numéro bi ba mu yóbbu leen ci benn waay bu ñu naan Salif Hamadi Ba, ñi naan ko Amdel Ba, ñenn ñi gën koo xam ci Joni Ba. Ca moom la ñu fekk numéro bi, responsable Parti démocratique Sénégal ca Gamaji Saare. Moom Joni Ba ba ñu ko jàppee, moom Joni Ba ca la leen ne du man, message yi Cheikh Alassane Sène moo ko bind ci téléphone. Moom Cheikh Alassane Sène, observateur nañu li mu wax ak enquête kat yi mooy Joni Ba li mu wax du dëgg. Joni Ba li tax ma dégganteeg moom ak ni mu demee moo di bés dama julli fajar ba sëlmal toog di wird, ca la ma woowee ak benn numéro privé, téléphone bi sonné na ñaar yoon ma soog di ko jël. Ca la nee ma suñ benn xarit boo xam ne ñoo ko bokk mu di premier ministre Gabon di Ona Ondo dañu ko sant ngir mu lijjanti jafe-jafe yi am ci diggante Ali Bongo ak Jean Ping ma ci kujje politique. Loolee dafa bëgg ma ñaanal ko ci. Cheikh Alassane Sène ne bés boobee ci noone laa déggante ak Joni Ba. Sama téléphone gi numéro président amu ci, numéro ministre intérieur amu ci, numéro Anna Sémou Faye amu ci, benn numéro policier laa yor te mooy numéro ki fi newoon jamono njiital central. Te li tax ma amee ko moo di conférence bu ma doon def ca Marius Ndiaye, dama cee soxla woon ak kaaraange. Populaire nañu li leer ba leer te mu leer ko péng moo di ñoom ñaar ñëpp mu di Joni Ba ak Cheikh Alassane Sène ñoo nga ca Rëbës. Libération nañu mbir moomee ñaar lañu cay tudd ndax ñoo ca gën a siiw, mu di Joni Ba ak Cheikh Alassane Sène, waaye am na keneen ku leen ñetteel, Jaara Jàll tudd. La ñu wax ba ñu jàpp leen, journal bi nañu muurëy ndax nee nañu ñoom ñooy waa Al-Qaïda di yónnee message président de la République ak Abdoulaye Daouda Diallo di leen tëkku ñoog seenu njaboot. Loolee la fa gaay yi xaarul li xar ñaar ba fu new ngàll féete fa Walfadjri moo ñu ko wax. Yéenekaay bi nañu ci tribunalum Dakar, Karim Wade ak gaay mi ñuy toppee teranga ju lewul, avocat yi nga xam ne ñoo leen di défendre ñoo def lu kenn xaarul woon ne jamono ji nga xam ne avocat Karim Wade yi dañoo àndoon ak avocat ñi ñu jàppandoo Karim Wade gedd ndaje ma, ñooñee ñu jàppandoo Karim Wade seeni avocat dellu si nañu. Populaire nañu moo di avocat Alaaji Mbaye Ndiaye ASECNA yi, avocat Pierre Agboba yi, avocat Alioune Samba Diassa yi ne defuñu dara lu dul signaler gauche ba noppi jàdd droite, dañoo ànd ak avocat Karim Wade yi gedd layo ba ba mu neex la ñu dellu si waat. Ne démb ñoo ngi woon ci tribunal ba doon layil seeni avocat, témoigné nañu beddeeku nañu boddi seen bopp ci xeex bi ñu àndoon ak Karim Wade doon ko xeex bu nuppi nag weddi ne seeni client amul dara lu leen lëkkale ak Karim Wade. Kenn ca ñoom ñooñee di Alaaji Mbaye Ndiaye ASECNA, Sud Quotidien nañu ab avocat li muy sàkk moo di nañu ko bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee mu dellu njaayeen. Laas ne ko déet, ne ca plaidoirie ya ab avocat moom Alaaji Mbaye Ndiaye ASECNA wax na fa loo xam ne kenn mësu ko naane am ndox. Nee na Karim Wade da doon tëgg ko Alaaji Mbaye Ndiaye ASECNA naan ko da nga tëddi kaso, kii bëgg a maxe ca kaso ba di Aïda Ndiongue. Le Quotidien nañu léegi tey mu xam fan lay mujje ak yoon. Bil journal bi moom waalo waalo bi sénatrice ba woon ñu téye ko di ko tuumal 40 milliards ak juróom-ñaar yu mu amee ne teranga ca leeralul fan la ko jëmee. Yéenekaay bi nañu moom Aïda Ndiongue moomee 3 fan ci weeru mars ca la ñu koy atte. Macky Sall ak askanu Ziguinchor kenn du leen atte. Direct fa nañu rawatina diggam ak kilifa diine yi foofee, kilifa aada yi la leen merloo. Journal bi ñu Farba Ngom ci la bokk ak it dañoo gis ne bu ñu amee xew foofee gouvernement bi du ko yëgal yaramam, lii tax kon ñuy dànkaafu Macky Sall boole kook di ko xaar. Populaire nañu fa mu bëgg a teg tànkam moom président Macky Sall foofee moo saf sàpp ne 400 milliards ak 80 yi mu diggee woon ci dëkk boobee ne dañ ko fa investir, gaa yaa ngi toog di dégloo ana fan la mujj. Boo de cekkit parti bi mu di APR ca boobu la diwaan parti baa ngay bëgg a xutti ko ne ku nekk ci ñoom dangaa bëgg a wane sa bopp. Le Soleil nañu loolee lépp président Macky Sall da ko jëlale ne démb ca conseil des ministres ba muy wax waxam ja ci ñeenti ponk la ko wéeroon, ba ca njëkk moo di juboo, teg ci defar dëkk ba, teg ci wàllu jàmm, teg ci ak yokkute. Ma yokk samay jéego dali ci grand place mi ñu xëy xamal ne marché Sandaga 15 weer ci tey ba mu lakkee ak léegi bâtiment ba woon foofee ñu génne fa marchand ambulant. Journal bi nañu jamono ji jigéeni mbedd yi jaay seen bopp te toll ci fin de carrière ñoo fa nekk di wanteer seen bopp. Yemoo ca ne ca foofee njaayum dorog beek njaayum yàmbaa gi dafa mel ne njaayum xorom, lu ne am na fa nag, am na pion, am nañu corox, am nañu Pastef, kenn du ñàkk Pastef ba mel ne journaliste bu jigéen bi ci Libération. Bil yéenekaay bi benn journaliste la bu jigéen boo xam ne ci internet bi la xamante ak benn waay, waa ji gëm loo ko lu amul. Journaliste bu jigéen bi yaakaar ne dal na ci, am na faru bu baax ba tax lu ko waa ji sant ci internet bi rek mu def ko. Waa ji da koy sant mu dem ci internet bi jaaree ko ci Skype summeeku. Xale bu jigéen bi noonee la koy defee, day summeeku ba ne dung mu taxaw ci internet bi jàkkaarloo ak Skype nekk fay ŋàpp-ŋàppi, ndekete waa ji mi ngi koy ëriste.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm, yéen tamit naka noonu ci seen teewlu safo ak kóolute. Rédaction bu Télé Futurs Médias dik leen daje ngoon bu ci Yàlla àndee ci yeneen jotaayu xibaar français ak wolof. Ñu yendu jàmm.